Nañu moom it Diomaye 2024 bi.
Waaw Khalifa, mooy li ñuy faral di wax rek, xëy na da ngay gis personne bi d'abord avant. Li ma la waxoon démb dama la koy waxaat, muy El Hadj dafa joxe ay critères yu am solo. Def ay témoignages tellement que kenn exemplaire la ci ku ci mel ni Moustapha Guirassy. Da ci jël exemple lu bari, waaye bari na ñu mel ni moom. Docteur Cheikh Tidiane Dièye. Da ngay gis Cheikh Bamba Dièye, waxam bariwul, bariwul bruit, am na xam-xam. Dal na te it lépp loo xamante ni nii activité politique la. Dina ci xool loo xam ne bu ci jëlee position. Dina ci bokk ñoo xamante ni dina néew ñu joxoñ leen ci baaraam. Kon bu defee ralliement fekki coalition bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko tànn, mooy candidat ba Bassirou Diomaye. Xëy na dafa def li nga xam ni bokk na ci li askan wi doon xaar ci ñi mel ni moom. Bokk ci candidat recalé yi. Ñi ci des nag, yeexal, gaawal, guddal, man dama naan, su doon man ak sama choix, fi réew mi toll ci enjeu, ci ay urgence, candidat recalé sax warul woon xaar ñuy ñëw di ko démarche. War na xool fan la poids électoral bi féete, basculer jëm. Pour mën a indi changement, mu daw vers fekk ji ko. Pour lan yàkkamti changement bi? Parce que la ko recalé xañ ko ay privilèges ci wàllu liggéeyam ci secteur privé ak leneen lu mu ci mën di doon. Dafa war a góorgóorlu ba ku fiy jëlee loolu moom ngay dimbali. Mu yokk la doole moom. Kon li Cheikh Bamba Dièye def, Mimi Touré def ko, am ñeneen ak ñeneen ñu ko def. Ñi ci des ñi ngi leen di xaar ci lu mel noonu, ndax El Hadj dafa wax sax 10 heures. Saa Touba waxoon midi moins 45. Waaw, saa Touba midi moins 45 la waxoon. Léegi moom xanaa léegi dara wax 9 heures moins 45. Mais dama naan 8 heures, 8 heures 30.
Carte gi leer.
8 heures, 8 heures 30, deuxième tour. Xoola li ñu naan c'est évitable. Man damay jàpp ne am na ndëgër laay ak taxawaay bu ñuy am. Massivement sensibiliser population bi, conscientiser leen. Premier tour dañ koy éviter. Deuxième tour dañ koy éviter. Premier tour, carte gi leer. Sénégal firi. Ñi ci kaso bi génn. Université ñu ubbi ko.
Njàng mi dooraat.
Njàng mi dooraat.
Macha Allah.
Voilà, c'est important. Hadj Mansour, démb wax nga balaa ngay pare rek, gis nga ni kenn ci ñi nga doon wax wala kenn ci ñi nga doon tudd démb rejoindre na peut-être projet bi mu jàpp ni yaakaar na moom mooy lu baax ci Sénégal.